Mbokk yi, ba tey ñu nekk fii nga xamante ne moom mooy bergerie Seydi Djamil. Fekk fii nag ci box bi ñetti femelle yoo xamante ni fàllu, macha Allah, ñoom ñetti rek doy na élevage. Ñii ñooy ñan?
Weex bi mu tee nii mooy Yaago Mbay. Waaw, Yaago Mbay moom, waaw, Yaago Mbay, papaam doomu Maseer la, mooy mal bi ma la wax, moom la ñu li ñu ko laay joxoon, moo ko jur. Yaayam tey dañ jël benn doom bu jigéen teg ko si benn mal bu ñu naan buur quoi. Waaw, mu juróon yaayam. Moom moo ngi toll si troisième portée nii quoi. Ëmb nii mooy troisième portée. Waaw, moom fois da ngay passé dugaloon nañ ko concours sax, mais bon, comme xale la par rapport ak kii yoo affaire, mais amoon na hauteur de Gora 106.2. Waaw, LC 149 ou 148, waaw, comme ça.
Boo dee xool da ngay gis ni seen particularité hauteur la.
Waaw, surtout waaw.
Wet gi sax na ci ñoom, mais hauteur moom. Daa mel ni sang wu tayir bi nga xamante ne day dugg ci seen biir saa su nekk da ciy saf saf.
Waaw, effectivement, parce que paa bi moom day wax ni xar, parce que moom philosophie bu mu gëm mooy xar il faut mu am hauteur. Voilà, moo tax la preuve en est que moom moo fi njëkk a juddulu Sénégal fa mu def 103, muy Aram Bakar. Aussi Mbargane aussi à son époque defoon na hauteur 116.5. Xam nga loolu yombul. Voilà, moo tax quoi.
Boobu hauteur dëggoogul.
Waaw, voilà, boobu néewoon na xar yu am hauteur boobu de, boo nee benn de balaa nga ni ñaar. Waaw, problème la woon.
Mais mu mel ni yeneen femelle la fi nekkal, macha Allah.
Waaw, yeneen femelle li ñu fi nekkal, bu noir blanc bi tourné noonu takk collier bu marron bi, bu rouge bi bii mooy Adja Mbana. Waaw, Adja bi moom benn doomu xalaas bu jigéen lañ jël teg ko si benn ado, doomu ado bu góor bu ñu naan ajuma, mu jur ko moom quoi. Waaw, mais yaayam docteur Alioune Sarr moo ñu ko joxoon quoi. Waaw, ok, waaw, moom aussi troisième portée la toll quoi moom. Waaw, moom aussi dugaloon nañu ko Tëngéej bi, defoon na hauteur 103, LC 154 je crois moom. Waaw, mais moom ak bu marron blanc bële aussi tamit des ñëw papa quoi. Waaw, ñëw papa ñoom ñaar. Mais kee yaayam Neymar Junior moo ko jur quoi. Waaw, Neymar Junior surtout alhamdulilah boobu moon ñang maris quoi, waaw.
Macha Allah, mu nekk exposition bu rafet. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, kaddu gu mujj gi daal mooy vraiment kontaan nañ si seen émission quoi. Et puis gis nañ ni ngeen jàppee si élevage bi, yéen a ngi importer affaire yi quoi. Parce que à travers des fois nit dinaa lan man xar yi da bu su ma xamee émission yi mooy émission yi may suivre tax ak yooyu. Waaw, ñoo ngi leen si encouragé bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne aussi seen liggéey rafet na quoi, parce que yéen moom du ngeen def xàjj ak seen quoi, ku ñëw ngeen boole ko si biir wan ne ko affaire yow la quoi. Mention spéciale, waaw. Waaw, sama grand, kontaan nañ si yow bu baax.